Basumo Basumo Mbare Sukononko Abidjan Iba Famale Dia di ñëwaat wax ak sénégalais yi wax bu gàtt, ndax démb dama xaw a am mépris ci magu réew mi. Man am na yenn yi bu ko maam yu màgget yi defee damay rus. Moo tax tey ma ne leen tàppe xol yi, tàppe xol yi si deal bi, mooy ci dialogue bi, tàppaas xel yi ci fu ñu jëm ci askan wi. C'est très important loolu. Bu ñu tàppewul xol yi rek ñu changer débat bi, yóbbu ñu ci seen deal bi. Wax li fa waxu woon wala li fa amoon lu ñëpp seetaan, ku mu neex wax. Waaye comme man nag wax daf may sonal, je préfère passe, ndax yéen ñëpp a seetaan, ñu ñëpp a gis. Gis ngeen ne yéen jeunesse bi boo leen tàppewul seen xol fii ngeen nekk acharné wu waat saagaat ndey ngeen di def, parce que amu leen argument. Ma may kenn amul argument, ndax kenn xamul luñ doon def, ndax dañ doon waxtaan, dañ doon dialogue, wala dañ doon séminaire, wala dañ doon business. Man ñooñu ñëpp intéressé wu ñu ma. Xam nga lu ma intéressé? Foog ñu tàppaas xel yi. Actuellement foog ñu radical par rapport à ce système. Il faut être très radical. Xam naa lu may wax. Pour ñu radical, muuma bi ñu tëj ne ko doo wax di wax ci place am, ñun loolu ma may la ñu war a def objectif. Mais ay ville morte ak ville sainte ak ville debout moo tax maam yu màgget yi sañ a dawal seeni oto jóge fu leen neex dem ba jam ñaajo pour tapeloo ñu suñuy xol. C'est très logique. Te man damay am gàcce chaque jour, damay am gàcce. Te yéen la jeunesse, waxoon naa leen ko, nee naa leen moment bi combat bi ñun ñi bejaaw dund ak système bi ba bejaaw, dund ak système bi ba nekk ay maam yu màggetul. Tey code laa leen di wax ni de maam bu màgget ak maam bu màggetul bokkul. Ba doon ay maam yu màggetul ñëw taxaw fii di wax non non non, faaw ñu radical. Je sais de quoi je parle. Ndax bu ñu demee ba ñi nga xam ne seen gànnaay yi ñu yor moo ëpp doole conseil constitutionnel bi ñu yaakaar pour mu déclarer ñu élection. Bu ñu demee ba ñi nga xam ne arme moo gën a fort urne, ndax balu bopp ci Badio Camara coow lu jeex, balu bopp ci Macky Sall coow lu jeex. Buñ demee ba foofu moo lay woon réew mi sëngëm na. Te ñooñu nag buñ demee ba ñoom ñaar ñii ne Bass du ma jiite, ñii ne Amadou du ma jiite, kon ngeen foog réew mi du dugg ci guuta. Ci xeex lañ jëm de, foog ñu xeex la xeexation. Xam naa lu may wax, waxantuma de. Bu ñu xeexulee bëgg ngeen dem élection de, mais ci laxas bi damay ragal yuuxu dina jib fuñ ko fageewul, ndax élection boo xam ne Macky Sall du ko organiser, mais kan moo koy organiser? France. Kan mooy France? Ki nekk di dialogué waat Afrique, ki bëggatul ñàkk dara Afrique, ba tax ko actuellement mu sañ dugg fépp def lu muy def te ragalatul lu muy def. France ma may da koy jaral martaat, ndax nguur boo xam ne président bi day nopp moromam góor fal ko premier ministre pour ñuy katante si biir bureau yi. Yal nañ Yàlla musal si nguur googu. Buñ ñu ko naree falal, te moo am Sénégal, nañ ko wax te dee. Buñ ñu ko naree defal, ñëw imposer ñu ko, tegal ñu ne ñoom ñooy organiser élection à travers les institutions. Parce que man ki war organiser élection bi, man y a de ces hommes primitifs di wax seen tour sax di leen may buzz, parce que ça fait 5 mois Def naa alerte si laa commencé amadoué armée nationale, ne leen bu ñu Amadou Mame Diop naree jiite, ngeen katta ndeyu réew mi, ñu taal ndeyu réew mi. Bu ñuy dem élection 2039, ñu dem 2039, on s'en bat les couilles. Mais y a de ces hommes, xam nga nag Sénégal fan la ñàkk jom yam. Yéen ñii kii séexlu def passation de service ak ay Bassirou Diomaye Faye, ñun ñu war a woccu won naa su tey Amadou Mame Diop mu ñëw tey jiitu war ñu yóbbu élection quoi, koo xam ne dunguru Marème Faye Sall. Te yéen Sénégal, je pense que yéen la jeunesse dofu leen. Fa la paa yi doon waxee démb, moo tax dialogue bi maa ngi gis ñëpp di xiiru di ŋaayoo. Loolu ni xiiru di ŋaayoo. Ah, paa yi li ñu leen wax c'est clair: bu Amadou Mame Diop naree jiite ndey réew mi, mais ñu bàyyi Macky yeggali dem organiser élection, mbaa ñu xeex ndeyam, affaire bi jeex. Moom dëgg moo ma sonal la. Soit dañuy taal réew mi yëpp, déstabiliser yëpp, du Amadou Mame Diop, du Macky Sall, du armée française. Suñu armée lay doon, suñuy doom. Ay waleen boy raaruma, dama am mépris, dama am mépris ci patriote yeeg ci waa askan wi, ñëpp laa am mépris. Xam nga luy mépris? Da ngay dem ba da ngay tayal a wax, ndax tayal a wax bi da ngay gis ni politiciens yi ba tey dañuy fexe ba contourner coow li, taf ko Sonko pour mën a def li ñuy def. Te yéen ñëpp a koy nangu, toog di dégluwaat naan conseil constitutionnel la ñuy xaar. May wax ñu may wax ay datu élection. Saa waay jomm naa liir yenn datu élection yi. Man bi le 25 février passé la pare si Macky Sall dootul sama président. Bi le 25 février passé la pare ci lépp loo xam APR nga bokk. Mama yi bu ñu la rayoon, man damay tëgg tànn biir, damay tëgg concert France. Man bokk ma ak yéen philosophie. Man mama yi xam nga fan laa toll si waa APR, na xonk cër. Xam nga gars yi sax ñu ngi nekk fi di calculer gauche droite, man na xonk cër laa nekk, te dinaa leen prouver ne day xonk cër. Am na nag ñu ma woo naan ma noo bu leen saboté. Waxuma la saboté de, ruux Macky saboté dinañ ko def. Xam nga Macky dugal na ay force am pour lan muy signé amnistie. Xam na amnistie du pour Sonko, du pour ñun. Man kenn rek ne woon na ma yow grand amnistie bi, man leen man amnistie bi ñun ñi di live, mais ngeen foog amnistie bi arrangé wu ñu, mais ñun d'accord uñ ko parce que on a rien fait. Mais pour mën ñëw ñibbi si suñu réew au calme la. Mais on s'en bat les couilles. Soxlaa ñu nday amnistie parce que ñun amnistie bi ça ne ñu regarde pas. Macky Sall moo rey, Moussa Fall moo rey, Antoine Diome moo rey, Marème Faye Sall moo rey, Amadou kii booy Amadou Sall moo rey, ñoom Doro Gueye ñoo rey, ñoom Elimane Lam, mais c'est les criminels du pays. Ñoom Moussa Fall, Madiambal Diagne, mais ñoo ñëw def ay toj-toj. Madiambal Diagne ñaata suuf la nungu? Waaw, léegi ñun dañuy seetaan ñooñu ñëpp naan non. Léegi pour jàmm am, un imbécile, un bas humain, un espèce humain comme Amadou Mame Diop, ñun daal dañuy nangu ñu sërëxal ñu ko quoi. Moom mu ñëw toog ne këm ñu ci di saaga ndey, mu ne waat këm ñoom Moussa Fall. Ngeen foog Amadou Mame Diop mooy diriger dëkk bi. Macky Sall moo d'accordutul wax ak ndeyu France, ndax li ko français yi def nii mooy dagg ndey xol bi, bëggatul sax wax ak ndey tubaab yi moment bi. Moo tax xoola ni d'accord wax ak tubaab bi la fiy bàyyi ndeyam. Amadou Mame Diop ne gouverne rien. Amadou Mame Diop dina d'accord ak Amadou Ba par force, parce que France moom bu leen sonn, li France bëgg Sénégal nii bu ñu xeexulee moo fay am, mu ñuy neex mu ñuy naqari. Ay Sonko day bokk, Sonko du bokk, bàyyi leen ba gars yi pare ci, di ngeen xam ndax day bokk wala du bokk, di ngeen xam ndax Diomaye day bokk wala du bokk. Gars yi xeex bi toll na niveau boo xam ne calcul politiciens yi la ñu war a jël teg fële, jël journée ville morte yeeg lépp teg à côté, teg pays mort. Assemblée nationale ku dem voté ji amnistie ñu toj sa cottu nday rey la, ndax ñun ñu bokk ci amnistie bi. Yéen ñii nag, yéen ñii muus, yéen la jeunesse, yéen ñii muus laay waxal. Loi d'amnistie bi mën na dem ba décembre 2024. Kon xoola yeew day jot. Li ngeen daan taal ñu leen ñu tëj, li ñu leen daan jiin reykat, c'est le moment nag ngeen def, ndax boo leen defee gis nga bu ñu xasee voté loi amnistie bi, maa leen di wax de, dinañu def lu ñuy def. Moussa Fall teg veto, rey nday le maximum, ñëpp calmé wu. Loi amnistie bi dina ko yóbbu ba décembre couvrir ko. Vous n'avez rien compris. Ahmed Khalifa Niass dong démb ci débat bi moom moo wax man ni mu leen doon wax chaque jour. Kon pour war leen ne ñoom seen réunion yëpp fa lañ toll woon. Élection yi 2027 la woon. Ça, je signe, je persiste. Je signe, je persiste. Je signe, je persiste. Loolu 2017 biñ koy décider, Casamance la ma fekk. Moo tax bi ma ne prip dugg ci combat bi, ma nekk ci niveau bi. Casamance la ma coow lii fekk, coow lii, coow lii Casamance 2017 laa leen wax, waxuma leen sax ren, 2017. Yàgg naa leen ko wax de. Ahmed Khalifa Niass moo ko njëkk ni kii moo lay sonal, moo lay remplacer. Marème Faye Sall ne jóg leen si, ñu ñëw Ziguinchor seet si laay jug, ba tey mu ngi fa. Seet si fa ñu bëri, ba tey mu ngi fa. Si lañ jaar ci Kormak, mu ne leen kii pétrole la, boo ci sottee, bu xasee tàkk, boo ci sottee ndox day jëf-jëfi. Loolu 2017 la. Force occulte ya boobu ñoom ñëpp a ngi Sénégal. Légion étrangère ñu bëri ñëw nañ fi def formation. Lan moo leen fi andi woon? Kañ la ñu waroon ñibbisi? 2023. Ñibbisi 2023, c'était pourquoi ngeen foog teg Macky Sall bés accélérateur fu mu yem neex, mais Macky réussir ko ndax Amadou Ba ñëw duulal ko, moo tax dina ko rendi rendente lañ toll nii. Mais France encore, la France va imposer sa volonté si on détruit pas la France au Sénégal. Man gis nga institution française yi ngeen di ragal a wax Sénégal, Mbour, Ngaparou, waaw, yooyu yëpp la ñu war a toj. Lépp lu fay jëmmi tubaab dañ ko war a interdire foofu. Gis nga, tant que mettre luñ leen leur vie là en danger, ñun suñu combat du ñu atteindre li ñu jëm, parce que France lañ jotal, joteeti ñoo ak Macky Sall. Ziguinchor, Abéné, Kafountine, Niafrang, xam ngeen lu ñu def jeunes yi weekend bi? Dem dugg ci biir àll bi di jàpp jeunes yi à Abéné. Affaire bu mystique lañ def waa Abéné. Si ça jërëjëf, mu ma woo ci weekend bi di jooy rek, dama ko expliquer. Man na ko non, sañu loolu parce que ñu ngi libéré détenu. Mu ne ma si ba woon ma vidéo yi, mais ay kanamu xale da ci feeñ ak kanamam. Loolu la Macky Sall def Kafountine, Abéné, Kartong, Niafrang. Foofu xoola dafa dugg di jàppanteeg jeunes yi. Ndax lan? Laaj leen temps yi lu leen dal ci àll bi, wër ku ñuy xeexal, amatu leen koo leen di xeexal. Vous n'allez pas déstabiliser ce pays là à travers la Casamance, ça c'est mort. Macky Sall mu ngi jëm beneen affaire Casamance. Gis nga ndeysaan laay fëri bi mu leen naan coow li Casamance la, comprendre leen woon fan laa doon waxee. Dama leen ne Macky Sall métti métti xeex bi Ziguinchor la koy yóbbu. Moo tax bu ko yóbboo Ziguinchor, heureusement que pas Kourouma Sagna, les vieux, ils avaient trop compris. Ils avaient trop compris. Ñu ne woon ça c'est de la politique. Sonko a commencé à faire de la politique. Laissons voir. Les vieux là, buñ ma bàyyi woon ak ñoom bii heure, Macky Sall am na lu mu bëgg bu yàgg, ndax damay xeex ak ñoom, reyante, rey ay gendarme, policier, coow li ne kur. Mais nag ñoom du ñu ay maam yu màgget. Xam ngeen luy maam bu màgget? Maam boo xam ne depuis 1960 mu ngi dundee intérêt Sénégal, mu ngi dundee deretu Sénégal. Mais moom xam nga lu mu daan dundee ci deretu Sénégal? Sump soosu daan feeñ Sénégal la daan profité di duul ba am lu muy am, di ci seet seetlu. Petaaw yi daan am Sénégal la daan profité, si déem konkorong boobu la daan profité. Mais maam boobu tey moo dem tey ba Yàlla soxlaatul ay julleem. Yàlla si boppam dala wàññiloo say waxtu. Yow moomu maam toogoon démb di duul, gars yi tàppe leen xol yi, sinon rek mu njàng de. Ndax ñun ñëpp am nañu ay maam yu màgget yoo xam ñu ngi ci biir kër yi depuis 1960, ils sucent le pays. Démb wax leen ma ban jeune bu am 25 ans moo ñëw taxaw jël discours face à Macky Sall mii di dem pour wax ko dëgg. Kan am? Ay maam yu màgget kese fa nekkoon. Maam bu màgget mooy maamu système bi, maam bu màggetul mooy maamu anti système waa magi Pastef. Maam bu màgget mooy maam bu bëri bàkkaar. Soo bëree bàkkaar da ngay ñeme Yàlla. Ñeme Yàlla mooy lan? Doo ragal a taxaw si mbooloo, xeeb sa bopp ba tagg koo xam ne ab doome xaraam la, mu leer na ne ab doome xaraam la, nga ne ko yaa ma gën. Kon yow lan nga? Ay maam yi màgget fa daje woon. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen. Lan moo tax toujours rek ñoom Sénégal, ñoom ñuy 2 % de la population, ñoom bu ñu waxee rek ñëpp war tàccu? Ñun jullit anañu, ñun murit anañu. Keroog ma ne leen bas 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 Abdou Khadre, sëñ Mountakha Bassirou, Bassirou Diomaye Faye. Tey nag quatrième bas bi ñëw dugg. Ñun jullit anañu mooy lan? Bassirou Gueye. Kan moo war yàq Sénégal? Te ñu ne Sénégal dëkku jullit la, dëkku l'islam. Da ngeen ni duul, vous mentez. Man ceddo laa brut, man kémit brut laa, man maam ceddooy sama maam, man bambara brut laa, man ceddo laa brut. Gëw man tey si yéen du ngeen gëm. Jullit du fen, jullit mën nga rey nit, man rey nit.
Li Macky Sall di ñu def nii rey, je préfère qu'on fasse des crimes. Man ñu rey laa moo ma gënal. Gis nga rey nit da nga koy noppal. Dóor nit ki bal rendi ko moo gën xoo ko. Dóor nit ki bal rendi ko moo gën yóbbu ko ci sëriñ. Xam naa lu may wax, rendi leen ndey nit ñi, mais nekk di xoo nit ñi, nekk di fenantu nit ñi pour fitna. Gis nga fitna la la Yàlla ni ku la teg fitna ku ne rey ko daggan ne. Te Macky fitna la teg Sénégal, fitna. Sàcc biñ ko Yàllaa ja yonent bi daf ko nangu. Mais foog ngeen xam ne naan sàngara, saa nit naan sàngara wax la Alxuraan, nit lucide fen la. Kan mooy maam? Est-ce que yi démb gars yi dialogue ngir jëmmi Sénégal lañ demoon wala ngir dërëm? Damay wax ba si yàgg rek sama boy Ngagne Demba Touré bi gën a tax ma am mépris ci jeunesse sénégalaise. Man Ngagne Demba Touré tax ma may ay bantambaaw ak lépp seetaanatuma, cottu ndeyam dootuma ko seetaan, ndax la jeunesse n'a pas encore compris. Jàpp jeune mu jàkkaarloo juge ba saaga ndeyam, yéen ñëpp ku nekk toog naan oui, c'est un héros. Et vous, vous êtes quoi? Et nous, nous sommes quoi? Yéen ñi di seetaan naan Ngagne Demba Touré góor la, yéen ay ñan? Tapas leen seen xel yi ngir Yàlla, tapas leen réseau yi, tapas leen code 250 yi, xam ne mag ñi toogoon démb di wax ak Macky Sall maguñu leen, gënuñu leen, yéen a leen sut ci xel. La jeunesse, xam nga yéen lan mooy seen doole tey? Ñun lu ñu amul. Maa ngi jooy rek, jooy xol ndeysaan. Adduna moo mystique, da ngay màgg di gën a ragal. Xam nga tey lan moo ñu sonal? Man tey sama âge 3 fan maa ngi tardé si mal daaro. Da ngay woo booy Sénégal yi, xool ñu ngi julli, ñu ngi si làmb ji, ñu ngi bëloo quoi, ñoom ñu ngi si politique bi. Ñun suñu génération, ñun li ñu yaree, foog ngeen am kilifa, foog ngeen lii, foog ngeen lii, foog ngeen lii. Te ñun tey suñuy doom tey loolu noonu la, waaye Yàlla baax na, Yàlla nee na, Yàlla nee na. Ñun loo wax ñu ne la sëriñ bi nee na. Kon yéen cette jeunesse là, yéen cette jeunesse, yéen ay anti système. Mag moo ci gis mag yi passé fëpp man nag ñun ñëpp nay leer de. Mag moo ci gis moment yi mën na dem dialogue, ndax ku dund nag dëmb ba màgget dëmb bi lekku la. Ah, bu la neexee àndax ma, mais yéen la jeunesse, yéen ñaata la dëmm yi bii di Macky Sall lekk si yéen? Leneen Ablaye Wade waxoon, c'est vrai, Macky Sall deret la yaayam doon dundee. Ñaata dëmm la Macky Sall lekk? Ñaata deret la Macky Sall lekk Sénégal? Ñaata doomi aadama la Macky Sall naan seen deret Sénégal? Ñaata dee ci rañam? Combien de jeunes sont morts? Yéen la jeunesse, di ngeen ñu lett mbaa ngeen firiñu. La jeunesse, fokk ngeen lettuñu maa ngeen firiñu. Sincèrement, la jeunesse, mënuma ko jiiñ benn acteur politique. Coow lii mënut a nekk de. Bu ñu comprendre woon dialogue du am. Duma ko jiiñ benn acteur politique. Yéen la jeunesse laay waxal. Yéen ñi ne Yàlla nee na ja al aq wa ni'mal baatil, yéen laay waxal. Yéen ñi nga xam kenn këful seen xel, talu leen daaru musi, c'est le borom, c'est le borom jaaraama borom daaru, nekku leen ci yooyu yëpp. Yéen la jeunesse, yéen laay waxal yéen. Ndax man kenn mënu maa tere gëm sëñ Moustapha Saliou, te yéen mënu maa fexe ba gëmloo leen sëñ Moustapha Saliou, ndax yéen am na foo leen jokk ba noppi. Mooy lan? Rabbu samaawaati wa maa fil ard, rabbu samaawaati wa maa fil ard mooy mais nag moo leen ne yow mii karaw bu ñuul, yow laa soxla ngir nga defar sa réew. Yow mii am 19 ans, yow mii am 18 ans, yow le 2 avril yow bu jotee yaay wàcc ne léegi Sénégal comme nii la. Xam nga romb nañu gat sa gat sa dëgg sa dëgg sa li ñuy dugg, yàq sa yàq sa. Suñu maam Cheikh Tidiane Sy newoon na bu yàq jotee boo leen dof dofloo ba waa système bi gën leen yàq, yéen waa anti système. Kon li Sonko liggéeyoon yëpp égal à zéro. Donc Sonko li mu doon expliquer, donc le projet égal à zéro. Bu yàq jotee, bu ñu waa système bi gënee yàq réew mi, gis nga li Macky demee léegi def démb mooy lan? Valoriser amnistie reyante, amnistie reyante nag bii pas buñ ne prix. Yéen policiers, yéen gendarme laa leen di wax, seen biir kër yi tànk tàkkul, seen i njaboot tàkk, coow li du jeex. Il faut des crimes.
Dëgg moom ma sonal de, il faut des crimes. Ñoom fi ñu yegg, ñun foog ñu yegg fa, reyanteeg ñoom mu xonk cir. Ndax suñuy maam dignité lañ daan dundee. Du ñu woon ay maam yi astafurlah de taxaw ci diggu penc bi duul boo ñibbee julli taru say salaatul fatiha baalu Yàlla. Église catholique taxaw wax dëgg. Au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit, amen. Alhamdulilah, samay soxna yëpp ay gourmet lañ. Heureusement, heureusement mosuma nekk ci jabaru jullit. Heureusement, j'ai très tôt compris, très tôt compris ce que c'est que la vie. Man bokk max sax gars yi réseau très tôt. La jeunesse, benn dénk rek laa leen di def. Sonko fi mu toog na le, ñun ñoo ko fa bàyyi, yéen yéen a ko fa bàyyi. Ngagne Demba Touré fi mu nekk, yéen a ko fa bàyyi. Le 2 avril nag, boo leen fogee ne parti armée bi dañuy nangu Amadou Mame Diop jiite dëkk bi wala ñu dem élection, kilifa yi gis nga màgget yi nekkoon démb nii, du ñoom kese feeñ de, mais màggeti police yeeg, màggeti gendarmerie yeeg, màggeti douane yeeg, màggetu eaux et forêt, màggetu service d'hygiène, màgget yëpp ñoo booloo ne Bassirou Diomaye Faye du leen jiite. Naw naa leen coow li Macky def si tuuti ba mu joxe dëkk bi nag le deux. Xeexuñu, xeexuñu. Bu naree am di ngeen dégg yenn mag yu ruux si suuf ne ko Macky, conseil constitutionnel dina ko ne Macky xoola diriger ba keroog élection am, ce qui fait que mu gën a yomb, parce que ñoom leer na leen ne bu dëkk bi buñ ko bàyyi ak Amadou Mame Diop ñu dëgg ndeyam, buñ ko bàyyi ak Macky ñu dóor ndeyam bal, wala Macky day génn daw, mais Macky ne va pas gouverner ba dem élection bu passé le 2 avril. Kooku mënta nekk. Les officiers de rang, yéen booy yët naa yi laay waxal, yéen booy capitaine yi laay waxal, yéen booy commandant yi laay waxal. Booy réew maa ngi seen loxo, tegootul ci loxo mag ñu màgget ñii. Lekk lekk ba ñu si bëri dañoo jaweet am cancer, réew mi mënatul tegu seen loxo. Lii fi xew démb, xale yëpp xam nañ ne ay màggatu duulkat. Ñun suñu génération, kilifa yi la ñu daan duul ba foo leen gis raam, ndekete ay duulkat la ñu woon, ay naankatu sàngara ñu la ñu woon, ay kattkatu caga la ñu woon, ay doome xaram la ñu woon. Ndekete ñun kilifa ay doome raam rek lañ daan raamal. Yéen nag la jeunesse, yéen laay waxal de. Gis ngeen li fi xew, ñun seeni baay, ñun seeni maam, lii leen doon dund, lii leen dund depuis 60 ans, même système lañ dund. Yéen nag si yéen rek lay dépendre, la balle est dans votre camp. Basumo basumo mbare suko nonko abide Iba Famale Dia. Le mouvement Grand Afrique Kémit Diop bi dañ koy teg mu dem. Grand Afrique Kémit Diop, on va regrouper tous les panafricanistes sénégalais autour d'un mouvement boo xam Kémit pour développer le spirituel, le spirituel et la science de Cheikh Anta Diop. Moo tax nag Yàlla nañ dóor Macky Sall bal mu décédé ci biir réew mi wala mu daw génn, ñëpp xam ne Cheikh Anta Diop romboon na luñ koy jiiñ. Iba Famale Dia,